Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek communiqué bi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal ci entretien bi doxoon ci diggante président de la République Bassirou Diomaye Faye ak président de la République français di Emmanuel Macron. Son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak président de la République bu Sénégal nag daal dinay am ab entretien ak président de la République français di Emmanuel Macron, ci waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne rek doon nañu ko door foofa ca Forum mondial bi nga xamante ne rek ci lañ doon amal lii di innovation ak souveraineté vaccinale, niki tey ci alxames ji nag, yem ak 20 fan ci weeru juin ci atum 2024, foofa ca diwaan bu Paris. Mu nekk occasion bu njëkk bi nga xamante ne rek ñaari chef de l'État yi nag doon nañ jokkalante, kenn ku ci nekk rek wax volonté bi nga xamante ne rek daal di nga koy am nag ngir mun a am nag nouvelle impulsion ak partenariat bu mucc ayib ci diggante ñaari réew yi di Sénégal ak France, nga xamante ne rek lépp ci respect rek lay daal di tënku ak partenariat boo xamante ne rek bu tolloo lay doon, moo xam ñu nekk ci service yeeg intérêt yu nekk benn ci diggante nag ñaari peuple yi nga xamante ne rek dañuy boole seen valeur démocratique yi nga xamante ne yàgg nañu ko partagé. Mu nekk jokkalante boo xamante ne rek dox na ci seen biir ak xaritoo bi nga xamante ne rek daal dinay dox ci seen biir. Ñoom ñaari président yi nag jot nañoo waxtaanee rek défi yi nga xamante ne rek war nañ ko mën a yëkkati nag ngir ñoŋal coopération bi ci secteur yëpp, waaye fexe rek ba participer ci li nga xamante ne rek moom mooy souveraineté bu Sénégal. Daal dinañuy wax nag ngir dëgëral projet yi nga xamante ne rek daal dinañ koy teg ci secteur yu bëree bëri ñeel transition énergétique bi, ci wér-gu-yaram ak ci formation professionnelle ak production locale bi ñeel vaccin yi ak wàllu mbay. Ñoom ñaari président yi nag, kenn ku ci nekk rek félicité nga sa morom ci volonté bu rafet bi nga xamante ne rek daal di nga koy am ngir ñoŋal partenariat bi dox ci diggante France ak Sénégal. Bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Paul Kagame, président Rwanda bi, daal dina koy yëkkati. Moom président Kagame nag jot na gisante ak président de la République di Bassirou Diomaye Faye, moom nag mu yàgg a jokkalante ak moom nag ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek kii di Paul Kagame defoon na ko fii ci diwaan bu Ndakaaru ni ki weer bee ñu génn. Daal dinañuy waxtaan nag ci boobule tukkib nemmeeku nga xamante ne rek président Bassirou Diomaye Faye foofu ca diwaan Rwanda, ngir nga continuer rek ñu daal di bokk nag expérience yi ci domaine yu bari nag, waaye rawatina lii di gouvernance publique ak responsabilité yi, fexe rek ba collaboration bi daal di dëgër këcc nag ci diggante ñaari réew yooyu, rawatina rek intra Afrique. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.